Lëg dafa nekkoon rabu àll boo xam ne ay moroom rabu àllam yu ci bari dañ ko daan tooñ ngir tuuti gu mu tuuti ak ñàkk doole gu mu ñàkkoon doole. Loolu nag demoon ba commencé ko soof. Loolu metti ko loolu. Taxoon na benn bés mu daal dem ci pénc ma, ca suufu garab ga nga xam ni fa la rabu àll yépp di tase. Mu daal di ñëw nag taxaw ni leen nag: "Bis ni ki tey nekkatuma lëg, waaye bis ni ki tey léegi gaynde laa." Bi mu waxee lool nag, ci la dem daal di taxaw ci benn xeer bu mag, daal di ëf dënnam nag comme ni ko gaynde di defee, ngir mën a yuuxu comme ni gaynde di yuuxoo, pour ñëpp xam ni kii kat nekkatul lëg waaye gaynde la. Waaye li ci doy waar mooy bu mu ëffee ab dënnam ba yaakaar ni moom léegi gaynde la, ba mu yuuxoo, ëllëg rabu àll yi dégg gaynde gu yuuxu, waaye ñëpp dañoo dégg lëg bu yuuxu, ndax nag yuuxu gaynde ak yuuxu lëg bokkul. Tax na ba mu déemee toppandoo gaynde ba yuuxu, mbooleem rabu àll yi nekkoon ca jotaay ba ñëpp a doon xaqataay ak di reetaan, ndax kat loolee nga xam ne lëg def na ko dafa xorom lool sax. Ñëpp di ko reetaan, ginaar yi falaxoo, ñii di reetaan, rabu àll yi ku nekk di toj ngir loolee nga xam ne lëg def na ko. Ndeysaan, ba lëg gisee lool nag, daal di rus, xam ne nag donte ni bëgg naa mel ni gaynde, waaye nag moom du gaynde te gaynde du moom. Ci noonee la àndee ak gàcceem, daal di dem ñibbi këram. Ci noonee la ko maamam nag ni ko: "Yow lëg, xanaa xamoo ni gaynde li tax ñëpp respecté ko, def ko muy buuru àll, nekkul ci baatam, waaye ci njàmbaaram la ak jomam ak fulaam ak faydaam. Looloo tax ñëpp respecté ko, waaye nekkul ci baatam bu nit ñi di dégg comme dañ ko yaakaaree woon, ba tax day koy toppandoo naan da ngay jéem a yuux comme ni mu yuuxoo." Ci bés boobu nag la lëg commencé bàyyi di jéema doon ponkal, maanaam bàyyi jéema doon lu ponkal, waaye nag commencé di def lu tax ñëpp xam ni moom mii kat ponkal la. Kon nag le plus important mooy nga fexe ba def loo xam ne ku la gis xam ne yow mii lii mooy sa valeur. Donc en résumé, ne cherchez pas à impressionner les autres, mais travaillez pour devenir meilleur.